Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbalee xuma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne tey bi la àjjuma, àjjuma tey bi, yëgle kaay gi ne dina wuute gi fi jaaroon de. L'essentiel du jour, yëgle kaay ni ma 17 novembre 2023 bii nu nekk nii kay mooy bis bi nga xamante ni moom la ñuy lijjanti dossier Ousmane Sonko, son dossier examiné aujourd'hui à la Cour suprême ak fa nga xamante ni moo di ca CEDEAO. Si du Quotidien yëgle kaay ni ma le Sénégal retient son souffle. Ma ne ko nga ni mu ne ma verdict de la Cour de justice de la CEDEAO, de la Cour suprême ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob ci ay mbiri Ousmane Sonko mi le dooy bañ mu ñëw lu nekk ci réew askanu sunu gaal gi bu ko appal bis de le 17 yëgsi na. Yëgle kaay gi ne moom kay ni ki tey ji. Du Quotidien yëgle kaay ni ma moom kay dina yéeme te doy waar. Xanaa xamoo ne préfet département boobu Ndakaaru Njaay Jal Jóob tere na lépp lu jëm ci wàllum circulation yi moto yi lee ne moto du daw de. Résistance, Turbine yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko ko woote de, ca ab cellule am la nekk laa wax di woote résistance ca kaso ba naan nanu def ñaale bañ naa. Ma nga naan je continue à réclamer ma libération, la souffrance a assez duré. Ne yàgg na de, moom Ousmane Sonko ko xamle. Yëgle kaay gi ne nee na souffrance bi yàgg na loolu. Waay Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma may ma ñëw faaw ma wax ci àjjuma tey bii. Ma ne ko nga ni mu ni ma vendredi de feu dëgg lees nara nemmeeku ndax manifestation opposition bi la leader Pastef ba Ousmane Sonko di laaj résistance. Ah, ba tey wal fay wax de, nee na am na ay cadre yu nekk ca Casamance, ca Casamance ña nga naan Macky libéral Sonko. Waay enquête yëgle kaay ne ma ci jooj la jamono njiitum réew président Macky Sall ngay wër réew ma askanu sunu gaal ginnaaw ca fa nga xam ne moo di ca Kaolack, ma nga ca Kaffrine ëpplo conseil présidentiel dans le centre du pays ci digg réew ma askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne Le Soleil yëgle kaay jant bi loo wax mu ne ma 700 milliards de francs CFA pour Kaffrine ëpplo. Waa du danoon Kaolack 1000 milliards, fi mu toll ni tembe nag waa Kaffrine ñoo xewle. Ubbil yéene kaay bi, ñoom day neeñu 700 milliards la fa fas yéene def. Ma dem bay sori xool xëtam mu njëkk Réew mi quotidien, mu ni ma xoolal ma jigéen ji, li mu def moo yéeme te doy waar. Moom de day jaay boppam, fekk na daa ëmb ba am 2 weer. Waay waay jàppes nan ko pour racolage public bi jëli réew mi toll. Xanaa booy jaay sa bopp ba ëmb nga mën a dem toogi. Xaw ma ñan ñooy des toog ci ak ndóol de, waaye Kaffrine moom bokkatu ca crise gi. Yëgle kaay ni ma waaw, Kaffrine kay fi mu toll ni tembe mi ngi ci voie de l'émergence dëgg laa la wax. 700 milliards de francs CFA lañu fa tuur. Opération loo indi mu ni ma audience bi lee devant la Cour suprême ci tey ba àjjuma bi lee. Waa Yewwi Askan Wi ak waa Lokos ñoom ci jëmi boppam day dañoo woote manifestation à travers le pays, bàyyi wunu fenn, réew mi yëpp lan wax. Am na ku noon da koo bëgg a teewee de, kooko Juan Branco lay wuyoo. Yëgle kaay gi di Libération ni ma moo annulé na ko de, nee na ñëwatul de, ndax ma nga naan ñii daal li nu bëgg du leen lu dul jàpp nu, il voulait nous arrêter. Préfet Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi taxaw moom ni dëru yun ci jàpp fa nga xamante ni moo di ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, lun la mën a def yaa ko teg sa bopp. Moom day ne bu mel ni moto daw. Dakar Presse yëgle kaay ni ma gouverneur ba itam tere na. La mu tere moo di jaay li nga xamante ni moo di carburant ci butéel mukk kandaar du am de. Naa ma 24 heures yi ñu jëm moom moto du daw. Sonko reprend la main. Moom day fi ñu toll ni tembe Dakar Presse ko xamle, nee na woote waat na ñaale bañ naa gu mat sëkk laa la wax. Ma ngi ko woote ca cellule ba ne ca Cap Manuel ca kaso ba. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma Cour suprême et Cour de justice de la CEDEAO. Ma ne ko loo ca wax? Mu ne ma jour deux verdict, benn bis ñaari verdict. Sonko wax na, waa Yewwi Askan Wi yeewu nañ, toxal nañ seen bët, ña ngay xool. Tere nañ manifestation de ak circulation moto yi ak vente de carburant détail, maanaam ci ay bouteille. Atepa ak ña nga xamante ni ñoom la àndal nee ñu Macky libéré le maire de Ziguinchor Habib Fall may ancien DG de la DAF. Ma nga naan est-ce que nekkul ni Thiendella mii daa bëggut a jël postam bi lee. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew, Ousmane Sonko lance un nouvel appel à la résistance, ñaali bañ naa. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ak bokkam ci élection présidentielle yi, Ousmane Sonko ma nga naan je continue à réclamer ma libération. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma vendredi du destin pour Ousmane Sonko. Ca L'info yëgle kaay, Déthié Fall ne bisub tey bi bisub historique dëgg la pour le pays. Nañu bàyyi Ousmane Sonko mu participer ci li nga xamante ni moo di élection yi, mbaa réew mi mobilisé wu rek wane seen bopp. Maïmouna Bousso ma nga naan je demande au peuple de prendre ses responsabilités et de se battre contre l'injustice. Ba tey yemu fa de, ma nga naan le Sénégal est un état de droit que nous devons respecter. Maïmouna Lamine Dianté ne bisub àjjuma tey bii nag na ngeen jàpp ni du bis ordinaire de 17 novembre bi lee dañ koo jël rek daa ji ko may Ousmane Sonko ak démocratie bu réew mi askanu sunu gaal. Faaw nu def nag mobilisation bu fàtte tere booloo koy booloo boo xamante ni kenn dootu ko fàtte ci réew mi askanu sunu gaal. Réew mi askanu sunu gaal, sunu gaynde yi ndaw yi fas yéene laale ni ki tey. Yëgle kaay gi ne ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di U17 yi, à partir de 9 heures la ñu fas yéene wane seen bopp. Kan la ñuy dajel? Waa Cong Cong Wing Cong Japon. Ew way, japonais yi la ñu fas yéene rijji rijjee de tas sa baara mun a tës tës gu mat sëkk la ñuy wone. Neenu gaynde yu mag yi de, yëgle kaay gi ne daje nañ seen daje bu mujj avant ñuy laale ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Soudan ni ko suba ak jàmm ak salaam ci samedi bi. Yëgle kaay gi ne ma daa am lu ma ci xaw a jaaxal de. Gis ngeen Nampalys Mendy, Boulaye Dia, Pape Matar Sarr ak Pathé Ciss, ñoom de xam nga lañ leen abonné absent, kenn gisul leen. Daw ca jaagiruur ga Tapha Tine, ndax gis nga Balla Gaye 2? Mu ni xooluma ko sax, teguma bët ci moom, gisuma ko de. Man ci jëmmi boppam xam nga kan laa soxla? Roi des arènes. Sunu lamb yëgle kaay na ma Tapha Tine ci jëmmi boppam snobé na Balla Gaye 2, nee na je veux le roi des arènes. Njuuy na ko de diggante Modou Lo ak Boy Niang, ku daan Tapha Tine.
Ne bëgg na ubbil yéene kaay bi Lac de Guiers 2 ma bëgg Siteu ba fa seen a bëreek moom niki dimanche ak jàmm gi nu jëm. Moom Lac de Guiers 2 ma nga naan je l'attaquerai avec lucidité ak l'intelligence. Ma nga naan ak lu man di xew, man xam naa ni bokkut ak sama adversaire yi fi jaar. Siteu ak Lac de Guiers 2 di combat am njar ndem. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jàkkeen jëf mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi. Ñaan jàmm ci réew askanu sunu gaal moo war képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu fa nga nekk rek, nga daal di ñaan jàmm ak salaam ci réew askanu sunu gaal, ndax àjjuma tey bi ni nu koy déggee xaw naa nekk loo xamante ni lu xaw a doy waar la bu ñu sukkandikoo ci li gaa ñi bind. Donc nañu ñaan jàmm ak salaam ci réew askanu sunu gaal. Jàmm nag ci la lépp xaaj, mbokk yi. Gis nga tere nañ sax moto yi ñu daw ca Ndakaaru Njaay jël Jóob, tere nañ itam jaay li nga xamante ne moo di carburant en détail. Donc kon mi ngi noonu, mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Donc kon gaa ñi daal nañu xam rek ni fii daal réewum askanu sunu gaal la, sunum réew la, réew mi sunum réew la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Su baaxee ñun la baaxal, su yàqoo ñun la yàqul, su bonee itam ñun la bonal. Ay ci mi ngi noonu, mbokk yi, ñu bégee leen bu baax a baax, kontaane leen, jox leen seen wàccuwaay yéen ñëpp nag, kenn ku ci nekk ci yéen fa nga nekk ak fu man di doon ci biir réew mbaa bitim réew. Waaye yéen sama gaa ñi ne ca bitim réew, bégee naa leen, jox leen seen wàccuwaay, di leen wax ni café gi des koy këf, sunu ay kaas café des koy naan, naan ko nag ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy teewlu ñëpp nag. Ah, Abdoulaye Dieng wala Diagne, sama xarit ba gub ceeb, maa ngi lay nuyu di la wax ni kaasu café yaa ngi fi, bu la neexee nga simb leexu sasay café itam am na, bu la neexee nga jënd ci naan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa mouvement bi yëpp. Vraiment, acca ñiy soqali gox bi, xam nga gox bi moom des ko war di soqali. Acca mi ngi noonu. Abdoulaye Dieye sigi jot na, waaye itam di bigge bu baax a baax Habib Kane, di ko jox wàcc, waaye Masali itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu bu baax a baax docteur Ndiaye, nuyu naa bu baax a baax a baax Diop communicateur, sama xarit, maa ngi koy biggee bu baax a baax, di bigge itam El Hadji Omar Dem, di bigge képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel ci Thiès kaay. Waaye nag ca Pirum Ndëri maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen biggee waa Gosaas, Adama Diallo, Moussa Kouaté, di biggee ñoom Khadim Lum Lumis, ñoom ñëpp rek. Xam nga dëkk moom boo fa duggee nuyu maire bi ak président conseil départemental, nuyu nga ñëpp. Kon nag biggee naa ñëpp, biggee itam waa Ndakaaru Njaay Jal Diop bu baax a baax a baax a baax, sama xarit ya fa ne waa sew xëy, dama leen fay jaar biggee leen. Biggi itam képp koo xamante ne rek yaa ngi may bàyyi xel. Ay ca gaay yi ñu góox naan sunu ay kaasu café. Serigne Abdou Salam Sarr mankaat nuyu, di bëggee Maguette Cissé, madame Touré borom bës bi, Ardo ñoom daba, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàcc waay ak ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Ay ca ah président, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàcc waay yow itam, di la wax ni Mohamed ndaanaan nga, Njaay Jata Njaay, di nuyu bu baax a baax itam Njaay Njaay dos takk der bi, kenn du moom. Ah, di nuyu Abdoulaye Dieng, Abdoulaye Dieng maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Dieng Saala wey ndee. Ayca gars yi, guux leen na ñëpp naan. Ayca këf leen seen kaasu café yi bi ay waay, bismillah, aljuma mubarak. Nanu guux ci marché central Gossas, di ko guux ca marché central Thiès kaay, di ko guux ca Taïba Taïba, di ko guux ca ñëpp rek. Gars yi, ayca mu waay pour le tay tàgga moo bàyyi ma Maada Njaay kaasub tey bii de benn furux laa ko def mu jeex. Ah waaye ajuma mubarak, waaye yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Billaay nag maa ngi wax, waaye damaa xaw a tiit nag. Ah, tiit naa de. Waaw, li naan tiit desew fit nag moom yombul ci réew mi, moo ma dal tey. Waaye nag Yàlla baax na. Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, askanu sunu gaal moo jara ñaan. Mu ngi noonu. Acca ñi commenté maa ko wax de, Jibi Baax dama la koy xelil, El Hadji Ba dama la koy xelil, Binta Sarr dama la koy xelil, Mor Seck dama la koy xelil, Pulo nee naa leen sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Pape Diop maa ngi kaa bi Ndumbetin sama nit la, Kiné Diagne sama xarit la, Adama Diagne waa Diagne ni nu ma sonalee nii, waa lii lu mu doon nii yéen, waaye yéen lii lan la yéen? Ah, Cheikh Wade man kan nuyu, di bëggee Esprit Gossas TV, nee na ma merci Fall Damel, waaye nag bul fàtte ni dañuy waaj sargal les icônes de Gossas le 24 décembre. Waaye yow Esprit Gossas TV, est-ce que xam nga ni yow lépp lu jëm ci wàllu média teg nañ ko sa loxo? Yow doxalal, yow Touba doxalal, yow Xaadim lum lu muy doxalal. Acca mi ngi noonu, jëlal. Ah, Cheikh Oumar Diallo, Oumar Diop, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax. Waaw, di la jox sa wàcc waay. Keba Dia sama nit la, maa ngi koy biggee. Laat Diop, Mia Diouf sama xarit la, Abdou Kane ah sama xarit la, maa ngi koy nuyu. Mamadou Diouf itam maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax. Issa Dangoura, waa Issa Dangoura yow ci loo ne? Ah, Oumar Diallo maa ngi koy biggee, ma biggee Guèye Maguette Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Bura, waaw, Burama Boy, Burama Boy, ay waay Burama Boy, Waaw, kafe gaa ngi, da ngay naan. Daam Kunta naanal, Maodo Kan looy xaar? Ah, Amadou Diop noo def? Naanal. Baye Modou Yadd, jaajëf waay sama waaj. Yow itam Sam Seck, maa ngi koy biggi. Fatoumata Binti Diallo, Lamine Ndiaye, Mia Diouf, Absa Guèye, ah, kooku sama xarit la. Fallou Guèye, waaye yow Guèye nii moom ñoom it. Ah, Ali Ndiaye soble la wala Ali Ndiaye? Man Ali Ndiaye maa ngi lay biggee. Ah, Diagne distribution, borom cuuraay yu neex yi ak yi nga xamante ni ñoom ñoo di également ay parfum yu neex yu jóge Jidda yu baax. Diagne distribution di jaay ay jàllaab yooyu yëpp. Ah, ay jàmbaar lañu ñooñu, xaritu Fall Damel lañu. Maa ngi leen di biggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di biggee bu baax a baax encore une fois Diagne distribution. Nee na ma café gi neex na lool. Mbokki xarit yi, dëkkandoo yi, seen mbokk seen xarit Fall Damel. Xam naa kon dañ leen di jox di daje. Maa ngi nuyu seeni sama doom, di nuyu Kumba Jàngalam, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel. Ah, yaayu Serigne Saliou Mbacke, maa ngi nuyu bu baax a baax Baye Modou sama doom. Ah, bégg naa encore une fois samay mbokk, samay xarit, samay magi bopp, samay rek, samay lépp. Ay ci mi ngi noonu. Kon nag gaa ñi, aljuma mubarak, aljuma jàmm ak salaam. Jël leen kurus yi rek, Yàlla baax na. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Seen mbokk seen xarit Fall Damel jox leen dig daje mbokk yi ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.